May leen ma président Ousmane Sonko ay kër yu bari. FMI laa waxuma, FMI ñëw génn ni li Ousmane Sonko wax dëgg la.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Wax dëgg Yàlla, FMI nee nan nguur gi fi jigéen, nguuru Macky Sall, lépp lu leen ci waxoon ci wàllum FMI bi rek am na lu ñu bàyyi. Ndekete lii moo tax ñu jëloon alalu Sénégal di ko pasar pasaree waa APR. Wax dëgg Yàlla tamit nag, wax dëgg Yàlla daal, Ousmane Sonko jërëjëf, jërëjëfati, yaa sauvé Sénégal la. Ñun de dee woon na, dee nañ bu yàgg. APR, wax dëgg Yàlla, APR dañ ko war dissoudre nag, vraiment nañ dissoudre APR nag, tas APR jot na. Gars yi jël siège APR bi def ko camp sapeur wala hôpital wala école, moo moom jot na fi mu toll nii, moom jot na kenn du ko. Ah, FMI génn na leeral mbir mi, xam na leen ni leen Sonko wax yëpp dëgg la. FMI nee na li Sonko wax yëpp dëgg la, nee na sax Sonko sax am na lu mu bàyyi te waxagu ko. Kon lii moo lay woon ni daal FMI gi wane na ne nguuru kulunaa yi fi jugee nguuru sàcc la woon. Wax dëgg Yàlla, monsieur le procureur, wax ji jub na wala jubut, saagawu ma de.
Salaamaaleykum patriotes yi, ziar naa leen bu baax a baax a baax. Am na ñu fi taxawoon ñu ni dette cachée amut, ñu ni dette cachée munta nekk, c'est pas possible. Macky Sall taxaw daan ni une dette publique ne peut pas être cachée. Loolu la Macky Sall waxoon. Gars yi, déglu leen ma bu baax a baax a baax.
Une dette cachée n'est pas possible avec la Banque centrale bi nga xam ne.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
C'est-à-dire que le dispositif de surveillance multilatéral ak le suivi même des agrégats monétaires, bancaires, et cetera, ñun on a des structures yoo xam ne on a la commission bancaire, on a la banque centrale, on a le CREPMF, ñun on a beaucoup de structures yoo xam ne qui sont dans la surveillance et le contrôle. C'est impossible qu'un État leb dans le secteur bancaire ba pare bi
Ñaan Malick Thiandoum, dama lay ñaan te Yàlla rek tax nga solaat sa dàll, nga lagg, nga dem nga tàppe sa téléphone. Résultat yi FMI bii paa du ay wax kese de, du test de. FMI dañoo def vidéo, def question, journaliste yi toog di leen interroger. Nee na nag maanaam dette cachée bi dinañ xool lan moo ko waral ak fan la jaar ba bor bi am. Wax ju set wecc ju leer nañ. Bii paa moom sa waay li tax Macky doon jël pôle d'avocat xam nañ. Léegi nag kon kew yaa fi nekk di layal te xam naa dinaa yeewu nga ni ma firaw na moom ndeke erreur la woon, jumte la, waaye ku baax la yow dara ragaloo. Waaye nag da ngay dem nga ji gëstu vidéo bi, vidéo baa ngi dëbb dëkk bi jamono ji moom sa waay. Wallaahi boo jàppee ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa nekk ci ay wuruj ak ay jéem a la làqul dara. Yàlla mooy setal, Yàlla mooy leeral. Deret dafa foor. Bu fekkee nguur dafa jaral nga torturer ay ndaw, rey leen, assassiner leen, torturer leen, teg leen lu metti, xeetu nit boobu du ko baax. Kooku du nit ku ñu war a lebal teraanga. Diomaye li mu ko lebal muy vol bi mu ko jox rek dafa njuumte la, parce que loolu délit la, waru ko woon a def, warul woon a jël vol bi di ko jox Macky Sall, ndax du xeetu nit bu baax. Mais nag ñu mel ni yow rek ko mën a défendre. Waaye demal nga xool vidéo boo ñëwee.
Yéen patriotes yi, yéen a ci mën a jàpp ngeen di
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Rajo yi duñ leen di wax li xew carrément, wala duñ bëgg information yooyu nit ñi di ci débat, dañ ci war a débat. Gis nga directrice bu FMI moom moo wax wax jii nii, moom moo wax confirmer ni dette cachée bi am na, félicité gouvernement bi ci leeral gi ñu leeral ak transparence bi ñu indi. Waaw, félicité ci gouvernement bi. Mais démb démb rek dama seetaan benn kilifa boo xam ne bokk na ci ñi ma gën a bett ci 21e siècle, muy Cheikh Oumar Diagne, koo xamante ni amul lu muy rus, amul lu muy jomb, mu taxaw défendre ni dette cachée amul, dette cachée mënta am, weddi Sonko, weddi li gouvernement bi wax, mel ni kuy défendre Ibou Ndafa. Tey nag lu ma gën a jaaxal mooy ñëpp ñi nga xamante ni dañoo bañoon Macky démb, dañ koo contrôle daal, parce que nit sax kenn du ko bañ, mais àndoon noonu moom. Tey ñoom ñëpp dañoo commencé di dem di bëgg a baaxal Macky, bëgg a défendre Ndafa. Loolu lépp lu ko waral, c'est pas parce que dañuy défendre Ndafa, mais dañoo bañ Sonko. Tey bañ Sonko moo mën a boole ñu ne bañ Sonko moo boole tey TFM ak Assane Diouf di ànd, bañ Sonko moo boole TFM ak Xurum Xaj di ànd. Bañ Sonko tey moo tax Abdou Xurum Xaj taxaw tey jii lépp la mu waxoon démb mu taxaw di ko di bañaat loolu, di demaat te ñi nga xamante ni ñoom la noonoo loon ànd ak waa APR. Loolu yëpp bañ Sonko moo ko def. Gis nga bañ Sonko mën na lu ne, barki Yàlla. Gis nga bañ Sonko mën naa boole sax ñaar ñoo xamante ni kii daa bëgg Balla Gaye, kii bëgg Modou Lo, mën nañoo ànd sax ñoom ngir bañ Sonko. Bañ Sonko mën na lu ne. Gis nga opposition bi ñii fi nekk nii, ñoom ñoo daan taxaw di wax Macky Sall li mu daan def, ñoom Thierno Bocoum ak ñii fi nekk, ñoom Barthélémy Dias wax na fi lu ne. Farba Dias nit bu toogee dañ ko war a doon tëj.
Tey moo taxaw di défendre Farga, maanaam man contradiction
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
FMI nag génn na, jox nañu dëgg, joxati nañu dëgg, parce que confirmé na ni dette bi daa caché woon. Mais xaalis boobu fan la dugg? Moo tax Macky Sall damaa gëm ni dañ ko war a indi fii teg ko ci yoon, parce que xaalis boo xam da nga koo leb mais kenn xamul fu mu dugg, kenn xamul fu xaalis bi dugg. Ñu jàpp sa rakk mu joxe 200 millions, ñu bàyyi ko. Waaw, mbirum yoon sax man du ma ci sori parce que affaire yi c'est un peu compliqué quoi. Fi ñu toll moom wax loo xam rek mais.
Tey nag bëri na ay nit ñoo xamante ni nii gëm naa ne bu fekkee ay gor lañ, bu fekkee ne ay nitu dëgg lañ, bu ñu tëddee duñu nelaw, ndax amul luñ fi waxul ci wàllu dette cachée bi. Wax bu nekk wax nañ ko fi, weddi ko Macky Sall ak yenn ci opposition bi nga xam ne ñi ngi fii ci réew mi. Ñu taxaw wax ne li gouvernement bi wax ci dette cachée bi loolu amul, parce que dette publique, comme ni ko Macky Sall waxee, kenn mënu ko cacher. FMI nag tey dëggal na ne li gouvernement bu Sénégal defoon, déclaré que ne dafa am benn dette boo xam ne dette kese la boo xam ne ci nguuru Macky Sall la amee. Donc FMI tey dëggal na ne li gouvernement bi waxoon dëgg la, am na dette cachée boo xamante ni nii moo am fii ci réew mi, te amul kenn ku ko def nag ku dul Macky Sall ak ñi nga xam ne ñooñu la àndal.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Kon bis dëkk tey na Sénégalais yi jàpp ne bu fekkee ne am nañ benn noon, mooy Macky Sall ak ñi nga xam ne ñooñu la àndaloon di gouverner réewu Sénégal. Mais aussi ci beneen côté, mu féliciter, encourager le gouvernement Sénégal par rapport ak courage bi nga xamante ni nii am nañ ko ngir taxaw fësal li nga xam ne loolu la ñu fekk ci réew mi ci ay jafe-jafe, mais aussi taxaw wax askan bi yépp ci cadre jub jubal jubbanti, mooy la transparence, mooy lépp loo xam ne dafay am ñu wax ko ni nga xam ne noonu la amee, même bu fekkee ne donc dëgg la boo xamante ni nii donc dafay yàq sax, ñu wax dëgg gi. Bu dee yàqu tamit, askan bi xam ne kat gouvernement bi wax nañ leen dëgg, te dëgg la ñu séq ak ñoom, te ci loolu dañuy doxee ak ñoom. Kon tey ñi nga xam ne dañ doon toog chaque jour ci plateau télé yi di dem di wax naan dette cachée amul, gars yi dañu mënul, dañu xamul dara, donc dañ koy def prétexte, dañuy yàq deru Macky Sall. Kon jàpp leen ne FMI ci boppam moom mi doon sukkandiku jàpp ne FMI dafay dàq dette cachée bi, FMI ci boppam tey nangu na ne ginnaaw bi ñu saytoo, ginnaaw bi ñu xoolee, Sénégal am na li nga xam ne moom la ñuy tuddee dette cachée. Te dette cachée boobu nag du responsabilité wu kenn ku dul Macky Sall ak nguur gi nga xam ne donc ñoom la nekkandoo woon di gouverner li nga xam ne moom mooy réewu Sénégal. Fi ngeen di xamee nag ñi nga xamante ni nii dañu bañoon Sénégal ba lépp lu gouvernement bi teg ñu taxaw weddi ko, wax ne du dëgg, te teguñu ko ci dara lu dul politique, teguñu ko ci dara lu dul ne dañu contre gouvernement bi wala dañu contre Ousmane Sonko. Mais duñu ko wax parce que dañuy opposé wu opposition boo xam ne dafay tegu ci ay idée, duñu ko wax parce que dafa nekk loo xam ne lu ñu xam la, mais xamuñu ci dara.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Ku mel ni Thierno Bocoum, ku mel ni Cheikh Oumar Diagne, dégg ngeen ko démb, ak ñu bëree bëree bëri. Donc FMI wax na leen ne leen li ngeen doon wax dara du ci dëgg, mais li gouvernement Sénégal doon wax loolu mooy dëgg. Y a bel et bien donc dette cachée boo xamante ni nii amoon na fi ci gouvernement wu Macky Sall. Kon loolu moom pour man lu leer naññ la loo xamante ni nii kenn mënatu ci teg dara, kenn mënatu ci dolli dara lu dul féliciter gouvernement wu Sénégal par rapport ak taxawaay bi ñu amee ci wàllu transparence, ci wàllu jàkkaarloog sénégalais yi, wax leen li nga xamante ni nii donc moom mooy dëgg te bañ leen a nëbbu dara.
Tey de Macky Sall du nelaw tey. Man di FMI ni muy naqaralee Macky Sall, man yéem na ma. Teet teet, démb dama taxaw ne Ousmane Sonko fierté la pour nous les Sénégalais. FMI tey ñoo ma feelu, wallahi ñoom ñooy jaajëfal Ousmane Sonko, ñoom ñooy rendre hommage Ousmane Sonko. Déglu leen li waa FMI wax ci gouvernement bu bees bi, jaare fa tontuwaale Macky Sall mi taxawoon naan lépp nëbbu bor moom yéem na ko, xamul nan la mën a def ba nëbbu bor nangam ak nangam. Ma ne ko yow li la yéemoon ci réew mi ak li la umpoon ci réew mi moo bëri. Lenn dong daan nga mënoon muy tëj tijji ak fexe ba kenn du nekk candidat ak jël dossier yi teg ci sa conc. Loolu moom mënoon nga ko. Balaa maa day ne ñenn ñi naan ay TER moo ko fi indi ak BRT, stade moo ko fi indi. Da ngeen naan TER, BRT, stade, Macky Sall la ko leb, Sonko ak Diomaye ñoo koy fal, ñoo koy fay. Ki leb ak ki fay kan ba mun nag? Question boobu laa leen laaj yéen kulunaay, te ngeen taaxirlu tuuti ma wax leen li seen gars yi wax. Comme ñoom FMI ngeen gëm, yéen ay complexe ngeen.
Ma wax leen li ñu wax ci Seydina Ousmane Sonko, ñoo ngay rendre hommage Seydina Ousmane Sonko, ndax autorité sénégalaise la, te fi benn autorité moo fi nekk, muy Seydina Ousmane Sonko. Nu Sénégal mel rek jamono ji, Seydina Ousmane Sonko la. Buñ iñaan nañ ko ki nangul rek, ndax Yàllaa ko defal loolu. Déglu leen bu baax. Je voudrais tout d'abord rendre hommage aux autorités sénégalaises qui ont eu le mérite
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Problème de fausse déclaration. Il s'agissait d'une dette dissimulée et elles ont le courage de la révéler.
Ngeen di xaar lan? Ngeen di xaar man ma ñëw dugalal leen vidéo FMI bi? Du ma ko dugal de. Yéen ay dem ngeen rechercher ko seen bopp. Yor ngeen téléphone, dem leen ngeen tàppe FMI, discours bu doy waar. Yéen a fi ne di wax, waaye booy yi maanaam dafa mel ni gaynde di la dàqi, teen nekk nii, daay nekk nii, benn nga ciy mën a def: jébbal sa bopp gaynde gi, wala nga dugg ci daay, wala nga dugg ci teen bi. Yaay choisir. Macky Sall xam na de li tax mu jël pôle d'avocat, xam na bu baax ni booy yi liñ ko tegal nii ñaarey mën a am: jébbal sa bopp Sénégal, bu mandat d'arrêt amee ñu ñëw ñu defal la poursuite, àtte la, soo defee ñu condamné, soo deful ñu libéré la, nga àggali say activité politique. Li dal Barthélémy Dias moo dal Macky Sall. Mooy Barth xam na ne du ma bokk 2029, waaye damay xajamal def campagne bu 2029 ma ñëw indi ay tension politique, indi problème. Waaw, dañ maa ragal, ñi mewuñ ma. Moo la gën a xam ne du bokk. Macky Sall it xam na ni bu baax bu ngeen bëggee ni da ngeen koo bëgg a indiwaat 2029, na ñëw àggali fii, leeral, seetal deram. FMI li mu wax doonatul ay mbind de, bii pas vidéo la. Vidéo bu doy waar mu ngi daw, vidéo baa ngi tourné, gaa yi ngi koy partagé. Vidéo bu doy waar la FMI wax. Det kase ngeen doon laajte, bii pas parole yu set wecc la, ay nopp ko dégg. Partagé wu ma dara, ku ko bëgg demal nga wëral ko sa bopp.
Xali baba ko manar atu mu réeroon léegi mu feeñ de, atu ma réeroon léegi mu feeñ. Youssou Ndour kaay, atu ma ngi doon laaj fu atu réer na, atu ma léegi mu feeñ. Xali baba ko manar suñ det kase bi ñu doon lam-laamee, opposition bi taxaw naan du dëgg. Xaw ko noppi, nee nañ finalement dëgg la de. Xali baba ko manar léegi nee na tey moom lépp leer na, la situation.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Clair. Lan moo des na léegi? Ñi ko def, rawatina ndey mbili gi, ponkal mu ngandaaral mi, ki xamul dara, dictateur ba dal jël leen ko indi ko ci réew mi. Lii bu trahison, xaw ma lan mooy trahison. Jàpp élection bañ a teel campagne ñu commencé, bu trahison, xaw ma lan mooy trahison. Sénégal amal affaire ak ArcelorMittal, Sénégal gagné ko, ñu war ko fay 2500 milliards, nga dang nga wàññi ko jël 75 milliards, bu trahison.
Je veux beaucoup de cœur dans les commentaires pour notre très cher Seydina Ousmane Sonko. Tey jii kat, la directrice de FMI, Kristalina Georgieva, dafa taxaw dëggal li nga xamante ne Ousmane Sonko mu ngi ko doon annoncé depuis très longtemps. Muy lan? Muy la dette cachée bi nga xamante ne Macky Sall mu fi nekkoon ak ay mbokkum, ay mbokk kulunaam dañ ko leboon ci turu Sénégal te jaaral lañ ko maanaam fi mu war a jaar. Wanuñ, waxuñ ko askan wi, waxuñ ko Assemblée nationale, même les renseignements et les autres n'ont pas été au courant. Kon donc nag Ousmane Sonko bëgg na ay waxam ngeen koy jàpp bu baax a baax a baax, te ngeen xam ne lépp loo xamante ne def na ko wala lépp loo xamante ne wax na ko, intérêt Sénégal la ciy jiital. Je vous dis une chose nag, bien vrai que Kristalina Georgieva génn na tey confirmer loolu noonu, cela ne veut pas dire que le Sénégal va développer avec l'FMI, parce que nag depuis que FMI a été fondé ba léegi, mënoo leen ma wax benn dëkk bi nga xamante ne FMI moo ko financé, ci FMI la jaar wala Banque mondiale ba développé. Kon donc nag Ousmane Sonko ak Seydina Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñu ngi leen di encouragé bu baax a baax a baax, te di leen wax ne ci yoon wi ngeen nekk nii, ci yoon wi ngeen jaaroon dès le début, gëm naa ne yoon boobu muy yoon bu baax bi. Gëm naa ne Sénégal ci yoon boobu la mun a avancer, parce que nag le peuple sénégalais est derrière vous. Ousmane Sonko nous appelle à la souveraineté. Incha Allah rabbi, on va le faire. Je vous félicite vous tous, beaucoup de cœur dans
Gis nga li FMI wax nii, dama cee jàngee que ni Ousmane Sonko rek la Yàlla di seede ay waxam. Xamal leen ni wax dëgg Yàlla, c'est la première fois ñun ñi ngi door a am ay njiit yoo xam ne njiit yu jub lañ. Deuxièmement mooy FMI, yéen da ngeen a yéex a wax. Yéen ba ngeen waree wax, waxu leen. Li tax ngeen wax nag mooy diaspora bond bi, milliards yi, 450 milliards yi bërit ñu ci joxe, ñu génn, ñu war koo génnee. Ak ngeen gis li fi xew, gis ni Sénégal gii investisseurs yaa ngi ñëw.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
État bi ñu ngi teg lépp ci jub, jubal, jubanti. Ba pare état bi bi ñëwee wax nañ askan bi dëgg. Nekku leen fi di fen seen askan de. Da ngeen a ñëw wax askan wi dëgg, wax leen lii lañ fi fekk, fii lañ fekk réew mi, te fii lañ ko bëgg a yóbbu. Kon FMI bi ngeen waree génn leeral dafa yàgg, waaye nag ba tey baax na, ndax nangu moom jël na cëru bañ rek. Ba tey comme que seede ngeen ni daal Ni que ni Macky Sall ki nitam daal, wax dëgg Yàlla, caxat caxatee nañ alalu réew mi yépp. Li leen ci Sonko waxoon lépp dëgg la rek, alhamdulilah rek laay wax. Waaw, Sonko jërëjëf, jërëjëfati. Président Diomaye jërëjëf, jërëjëfati. Sonko, liggéey bi rafet na, yaa ngi liggéey, coppeeku am na ci réew mi, Sénégal a ngi baax. Réew mi ku yàkkamti ma ni nga gàddaay wala nga tuxu, ñun yàkkamtiwul dara, ndax réew moom kenn mënu koo defar ci 7 weer ak 2 at. Voilà, monsieur le procureur, gis nga vidéo bi, mbaa baax na rek, mbaa waxuma lu kii rek, saagaw ma de, comme que yaa ngi ci TikTok bi moom di suivre vidéo yi moom. Léegi moom nii rek laa koy jàppoo di dóor kulunaay, sama loxo du leen laal. Dóor yi ma leen di dóor mooy lii may di wax nii rek, comme yi affaire yu FMI yeeg ak yi nii wax nii rek, da leen di metti ñoom. Wóor na Yàlla, kulunaa yaa ngi dee instant yi barke.
Bal ba takkana président Ousmane Sonko, yaakaar Afrique amati na ndam. FMI de nee na les dettes cachées Macky Sall yi ñu doon wax am na. Kan moo ko confirmé? Directrice FMI Kristalina Georgieva moom moo ko.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
S'il y a des volumes, les premiers commentaires, écris-moi, il y a des volumes.
Aujourd'hui aussi, c'est un
Lu waay waxoon na ci delluwaat ci suñu diggante ak FMI. Lu waay waxoon rek delluwaat ci. Sénégal dafa am lu ko Yàlla may, rawatina njiit yi fi nekk, dafa am lu leen suñu Borom may. Yàlla moo ànd ak ñoom. Boo ko nanguwul rek, saa su ne guddi ak bëccëg yaa ngi ci suuf di bëgg dee ak naqar suba ak ngoon. Gis nga, xanaa xamoon ne ñun amuñu opposant. Wallahi al azim, dama ko yàgg wax, li fi nekk amuñu xam-xam te amuñu capacité bi war pour ñu mun ñu andil ay jafe-jafe. Da ngay dégg saa su ne nit naan la non non, bu ñu jàppee ni élection, non non, fii ale ku mën a dem, ku dem rek am na kuy ñëw. Lu leer laa leen di wax. Gis nga, projet bii du ay affaire privilège. Projet bii dañ ko def te Yàlla tax. Dafa am loo xam ne beneen dimension la boo xam ne bokkul ak yow la ngay xalaat, parce que saa su ne da ngay dégg ñu naan la politique plus la du moins, d'accord, mais nag politique dafa am loo xam ne moom la yenent yu bari wala ñu bari doon politiquer ci jamono yenent bi sallallahu alayhi wasallam. Lu tax ñu mandargal wala lu taxoon ñoom ñu am pertinence politique, am fu ñu ko teg, parce que dañuy xeexal seen dëkk, dañuy xeexal ngir seen askan. Gis nga, boo jàppee ne loolu mooy politique te la ngay def lu ne defoo ko ngir ne da nga koy def parce que te Yàlla tax, wala da nga koy def parce que sa devoir la, saa su ne guddi ak bëccëg.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Lu dul Sénégal baax, parce que finalité bi aussi loolu la. Waaye état du Sénégal tamit moom ci boppam, lépp loo xamante ne war na si diggante moom ak militant wala si diggante moom ak sénégalais yi, na ko def, c'est important. Beneen bi mooy dinaa leen wax benn xibaar boo xam ne suñu diggante ak FMI, ki ko wax mooy Kristalina Georgieva, c'est elle la directrice générale bi nga xam ne moom mooy FMI. Tey dañu amoon benn conférence de presse, ñu laaj ko lu jëm ci wàllu Sénégal. Moom mu ne finalement: "Je voudrais tout d'abord rendre hommage aux autorités sénégalaises." Moo ngi njukkal autorités sénégalaises yi nga xamante ne qui ont eu le mérite, ñoom ñi nga xam ne am nañ mérite mettre à jour li nga xam ne moom moo fësul woon ci problème yi nga xam ne am na, te ñoom dañ ko wax parce que lépp ci dëgg la. Ginnaaw loolu, ba ñu amee loolu, fësal li nga xam ne mooy dette cachée bi, wax li nga xam ne moom mooy preuve yu palpable yu ñu teg ci kaw table bi, ñoom ci lañ saytu au retour, maanaam dëggal ko ne leen dette cachée am na. Kon suñu diggante ak FMI, dëgg gi nga xamante ne moo ci nekkoon, moom la ñu suñu Borom may tey, muy ndam lu sedd guy. FMI nekkul kuy développer suñu réew. Suñu réew ñun ñoo koy développer suñu bopp. Waaye am na mbir yoo xam ne bu amee, mënoo ñàkk sa diggante yow nit ki, maanaam liggéey bu ñoŋ, parce que yow da ngay dox ci partenariat win-win. Maanaam tey jii ñun dañu diversifier suñuy partenaire pour que Sénégal wala mu mën a nekk ci dans ci nga xam ne ñëpp ku ko soxla dina mën a liggéey ak ñoom. Ñun ci loolu lañ nekk. Musuñoo wax ci
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Biir suñu bopp, askan bi, àdduna bi. Waaye teewul ne aussi tamit dañuy def ci ñi ñu mën a respecté, ndax ñun dañoo am suñu gëm-gëm, am suñuy principe. Ku ñëw di ànd ak ñun, da ngay ñëw suñu ak suñuy principe.